Am na kaa buñ fi kaawoon. Ba ñu naan xale bu jigéen bi dafa bàyyi yaayam wala leneen. Lu gën a garaaw moo si amaat, lu gën a danse. Ndeke xale bu jigéen bi, jëkkër ji mu amoon, jëkkër ji musul taxaw ne may naa la baat. Benn, danoo amoon certificat de mariage. Ba léegi amagul benn tribunal, waxuma la Sénégal, ci àdduna bi, bu taxaw bu àtte ne kase nañu mariage bi. Kon y a problème. Audio yee ngi fi, certificat de mariage bee ngi fi. Jëkkër ji fu mu toll nii daal contacté na ma. Jëkkër ji nee na même doom bi ma moom maa ko téye. Yaayu xale bu jigéen ma nag contacté na jëkkër ji, ne jëkkër ji bi sabili laa, parce que jëkkër ji dafa bëgg yóbbu jabar ji tribunal pour tëj ko, pour xaw ma biogamie, xaw ma nu ko tubaab bi di waxee. Ka bone waɗi koy bone waɗi de, bone waɗi de bigamie. Jëkkër ji mësul jàkkaarloog jabar ji ne may naa la sabaat. Deetawaay, certificat de mariage dafa am ci mariage boobu, te certificat de mariage bu mu am, pour mariage boobu tas, faw tribunal tas ko. Man teema leen ñamal si quelques audios yi rek, après may xaaragum ak sama yeneen kaa yi tàng yi. Ay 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 ay, xaar xaar xaar, ma tëj micro bi, ngeen tàppate, ma ñamal leen tuuti. Xam nga dem leen di ñamal, sama yaram bu tàngee nag ma mentionné ko. Ma ñamal leen, ma ñamal leen na bon, ma ñamal leen, ñamal ñu lay yéen a bon, ñamal ñu, ma ñamal leen, ma ñamal leen. Tàppate leen, ma tëj micro bi. Ci Yàlla, kaa bi dafa danse de, kaa bi dafa danse de. Audio yee bëri yépp ay audio la. Ay mbay, xaaral ma teg gum benn rek, maire bi.
Ci sama xaalis di dem ci ay sëriñ di ko ñaan pour digganteem ak Wuri, Yàlla rek taxal ko. Laaj ko ko, soo ko ko laajee dina la ko wax. Laaj ko ko, soo ko ko laajee dina la ko wax. Kon man bañu ma Saaliwu, man bañu ma Saaliwu.
Saaliw mooy jëkkër ju njëkk ja, jëkkër ji fasewut. Fu mu ne ni maire bi nga xam ne mooy yaayu, mooy négocier fii de, ne bañu ma Saaliw de, nañu Saaliw dimbali bu mu dem ci yoon. Ah, ay Yàlla baax na, maa ngi xam lu tax mbënd mi di bari Sénégal jamono jii. Ay waay Sénégal. Wala seytaane si saw si, doxalal, doxalal, doxalal. Moo tax yaay du morom, yaay du morom de. Xam nga keroog toogoon nañ fi ñu ne yaay du morom. Est-ce que du karma yaay bi moo tax yi génn? Est-ce que du karma yaay bi, ñàkk ormal yaay bi? Est-ce que du loolu moo tax musiba yi nar a génn? Ok, léegi xaaral ma tëj micro bi nag, ñu daal di doxal. Pour ñu ñëw ñu kaakaa bi. Maanaam xëy na docteur Diallo peut-être mën naa ne dara la si, mën naa ne du si dara, xaw ma. Mais xale bu jigéen bi moom xam na ni mu ngi ci buum. Xëy na nag après yéen Sénégalais yi di ngeen dugg joxe seen avis, parce que pour man, jëkkër ak jabar bu ñu marié à la mairie ba nu am këyitu mairie, pour man sëy boobu, pour ñu ne tas na, balaa ngay ami jëkkër feneen, faaw tribunal tas sëy bi. Pour man, ci lu loi wax, waaw wala déet? Tribunal tasagul sëy bi.
Jëkkër ji si boppam nee na mayewul baat. Waa jëkkër ju mayewul baat, tribunal bu tasagul sëy, mbaa jigéen boobu war na mën a am sañ-sañ sëy ak beneen góor? Léegi kon dañuy ñëw ñu kaa bi. Kaa bi mooy xale bu jigéen bi tudd Wuuri, te ngeen dégg docteur Diallo takkoon ko. Keroog ñëw na nu ñu kaa bi fii ak fu mu mujjeeg yaayam ba ñu toogoon di ko conseillé ne ko yaay du morom. Si ëllëg si la ma benn copain bu nekk Amérique contacté, daa di may yëgal ni que Wuuri bi seen kër la doon ñëw ba benn copain fa la ko fekk ba doxaan ko ba takku ko. Jëkkër bu njëkk ba mu ngi tudd Saaliw. Mu ne Saaliw da doon jël ay oto Canada ak fu ne ci àdduna bi di jaay, lépp lu mu am jox ko Wuuri, ubbil ko salon, defaral ko àdduna ak lu ci biir. Ñu dem ba ci biir, waa ji dog-dog dal ko, amatul xaalis. Wuuri di ko fi bàyyi di dem Maroc di ànd ak yeneen góor, te boobu ba léegi mu ngi ci buum. Ñoom ñoo wax de, fekkewum. Ba ñu déggee kaa bi nag, si la ñu ñëw ñu leeral. Jëkkër ji si boppam, message am yee ngi fi, preuve rek. Mu tudd Saaliw, am nañu benn doom, doom boobu tey mu ngi ci Saaliw. Saaliw mu ne amul fu mu mës a taxaw ne Wuuri may naa la sa baat. Saaliw mu ne dañoo am certificat de mariage. Même bu doon nee na ko may naa ko sa baat, bu nu amee certificat de mariage, pour jigéen war a amaat beneen jëkkër ëllëg, day fekk tribunal àtte mariage bi, daa di tas sëy bi. Si yow jigéen si ngay amaatee droit am beneen jëkkër, yoon sax loolu la wax. Bu dee ku góor ki moom mën na takk jabar, mais yow jigéen amoo droit am beneen jëkkër fii ak tribunal àttewul ba tas sëy bi. Te tribunal bu Sénégal ak bu Afrique, bu monde entier, amagul benn tribunal bu àtteegum ba ne Wuuri tu es libre. Donc Wuuri waruloon dem am beneen jëkkër. Donc problème am na de. Kii nee na si elle a droit, xoola dof bi, xoola dof bi. Kii nee na si elle a le droit, elle peut se marier, mais pas à la mairie. Elle n'a pas le droit parce que fii ak mu bon. Dañuy dellu keroog ba Wuuri di tontu yaay ji pour yéen ngeen rappelé wu, après ñu ñëw si audio yi. Lii la Wuuri waxoon keroog ci live bu mujj bi, bi ko yaayam ne gëj na ko dégg.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Man la Wuri, soxna docteur. Waa li fi jot a am nag démb ci live bi, ku nekk xam na ko, donc duma ci dikkaat. Damay leeral benn affaire que ni maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam, awma benn problème, kenn confiné wu ma, kenn tëju ma, kenn kidnappé wu ma. Dama toog di sëy sama sëy, awma ak sama jëkkër benn problème. Waaw, lii moom mu leer. Man awma dara lu sama benn moroomu jigéen di am ma koy gis di ko ñee wala ma koy soxla. Lu ma bëgg mi ngi ma koy defaral, lu ma bëgg mu jox ma, awma benn problème. Diggante moom ak sama yaay nag, ñoom problème am na seen diggante, loolu ñoom ñaar la concerné. Voilà, loolu ñoom ñaar la concerné. Te li tax problème bi am, du man maay nekk fii di ubbi ay live di wax naan def na lii, def na lee, def na la. Sama yaay moom xam na, man xam naa, docteur xam na. Dañ doon dem foofu di ko seet Thiès, presque chaque semaine ñu dem foofu, mooy taal otoom ñu dem ba foofu. Da doon ñëw fii parfois ca du tàggoo, buy ñëw, bu ñëwee ñu toog waxtaan, buy ñibbi ñu taal oto defaral ko liñ ko war a defaral lépp, ànd ak moom ba Thiès. Comprendre nga? Léegi comme moom bu jékki-jékkee, xaw ma lu ko dugg wala ku ko jàpp di ko influencer ba mu génn di wax ci wax yi docteur. Ah, wax yi bett na ma, metti na ma, parce que ku la yóbbu Màkka bañu la. Bi ñu xamante même pas un mois la ko docteur yóbbu Màkka.
Man dem naa, damaa yóbbu Dubaay ba soxlaatuma Dubaay. Màkka barki dem moo njaay laa fa jóge, dans une semaine dama fay dellu incha Allah. Donc am na loo xamante ni rafetul nit di ko wax. Man nag duma mus a génn di leeral dara wala may génn di ci ay live di wax. Non, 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 non. Sama yaay yaay la. Duma ko toroxal, duma ko sànni, duma ko jànni, mais dinaa wax dëgg bi te Yàlla tax. Mooy fu ma sama jëkkër taxaw, bëggul dara lu ma metti. Barke Seydina Muhammad. Daf ma jàppale ba duma mën wax sax si moom, Yàlla xam na ko. Parce que boo meree sama yaay, li mu foog ni man dama nekk si ay problème, te à chaque fois ma ko woowee dama naan ko bàyyi di ma waxal dama nekk si problème. Man awma benn problème, maa ngi si jàmm, maa ngi si salaam. Man su ma xëyee maa ngi nekk di julli 12 000 salaatu fatiha laay def, 12 000 istihar. Ah, nit ku la jëlee si nit ku la jëmale si diine, ah, lan nga ko mën a fayee? Sama yaay aussi dana ñëw fii, mu koy defaral ravitaillement, muy yóbbu, comprendre nga, di ko fayal këram. Waaw, ñoom ñaar, man seytaane moo dugg seen diggante, mais ay xarit lañu woon, ay xarit lañu woon, barki Alxuraani karim. Léegi nag sama yaay juum na parce que dugg na si réseaux sociaux yi di wax loo xamante ni nii kenn mënu ko comprendre. Man mënuma comprendre sama yaay parce que day bëgg tout le temps may ñëw foofu, jël oto dem dikk, dem sañse, def ay affaire, wane ni maay diw. Man loolu soxlawuma ko. Man li ma soxla mooy jaamu Yàlla, loolu moo ma ñor. Jaamu Yàlla, aw si yoon bu baax, loolu moo ma ñor, du leneen.
Ok, lii audio yi keroog yi la, am nañu ko déggoon. Dama doon rek fàttaliku cas bi mooy bu keroog bi. Léegi nee naa leen cas bi dafa am lu si bees. Lu si bees mooy wuuri bii di wax fii, jëkkëram en personne contacté na ma ak xaritu jëkkër ji. Jëkkër ji nee na mësul may baat wuuri. Am nañu it certificat de mariage te ba léegi taxuñu benn tribunal tas. Xëy na nag yéen ñi di seetaan, 5000 et quelques personnes, di ngeen xam ne est-ce que tribunal bu tasul sëy, ndax jigéen boobu am na droit dem sëy. Xëy na dinaa leen yëgal après ngeen wax ci seen xalaat. Mais pour man moom, fii ak tribunal tasul, yow jigéen amoo droit sëy. Góor nag am na droit takki. Bu dee da nga signé woo woon pour benn jabar, amoon nga droit ñeent. Yow boo fasee, bu tribunal àtte wut ak ñàkk àtte, yow góor am nga dans une semaine sax takk. Mais lu jig góor jigut jigéen. Jigéen dafay nekk si buum, benn jëkkër la war a am. Pour jëkkër jigéen boobu amaat beneen jëkkër, faaw tribunal àtte mbir mi. Ci sama xalaat, xëy na après experts yi dinañ dugg. Léegi ñu déglu jëkkër ji ba ma contacter. Xaar ma tëj ma ñëw. Sëñ Moustapha, foo jàngee? Ñu ngi lay nuyu.
Kali, yow doo démocrate. Ah, yaa ngi ma daan déggal dof bi. Non, sama xalaat laa la wax en fait.
Sa xalaat nax na la.
Non, mais droit la, c'est de la logique. Xam nga, boo seeyee tribunal, boo seeyee mairie. Boo tasagul, boo tasul mairie, am nga droit séparé wu ak ki nga seeyal. Man bu ma seeyee ak benn jigéen, maag moom déggootuñu, ñu séparé wu. Loolu acté na séparation bi. Léegi séparation bi bu acté, le temps divorce bi di ñëw. Le temps divorce bi di ñëw, yow jigéen ku jigéen ki bu amee beneen copain, bu amee beneen far, xam nga mën na sëy ak moom, mën na sëy ak moom mosquée, mais pas à la mairie.
Am na droit am far bu ko neexee, mais pas mu dem mu ami ji jëkkër.
Non, mën na am jëkkër mosquée, juma, mariage religieux.
Mënul am jëkkër fii ak tribunal àttewul ne tas na sëy bi.
Oui. Fii France, fii France moom ça se fait.
Mënul am
Yow boo tasee boo tasee mairie.
Non. France fii France fii, jigéen bi peut-être mën na am faram. Faram bi sax mën na ñëw si kër gi. Le temps tribunal di leen àtte. Mais pour ñu marier ko mënul nekk parce que tu as déjà un mari.
Mais mën na nekk mariage religieux, loolu laa lay expliquer.
Non, Pas mënul nekk mariage religieux.
Yow xam nga ni France mariage religieux sax compté wuñu ko. Yow loolu xam nga ko.
Moom laa la bëgg a wax ni moo tax ma ne la ñoom bu ñu waxee mariage religieux day mel ni far ba tey.
Exactement. Donc moom laa lay wax.
Donc ok, mais ci l'islam pour bañ njaaloo, ci l'islam pour bañ njaaloo, ku jigéen ki mën na sëy Religieux.
Man, je te parle pas de France. Sëñ Moustapha, xaaral tuuti. Xaaral tuuti.
Vas-y.
Sëñ Moustapha.
Vas-y.
On te parle pas de France benn, on te parle de Sénégal. Lu France mën a accordé, Sénégal du ko accordé. Xam nga France tey jii, man bu ma fi amee sama jabar, ñu nekk mairie, ma dugal procédure, dañuy divorce. Sama jabar boobu am na droit wuti ji copain.
Exactement.
Bu amee faram, far bi si boppam mën na ñëw ci kër gi te doo dóor, doo saaga. Mais loolu doo ko def Sénégal.
Waaw, loolu Sénégal moom waaw, Sénégal loi yi peut-être c'est différent.
Donc c'est deux choses différentes. Exactement, moom laa lay wax nii, doo ko def Sénégal. Ñun là, on te parle de Sénégal.
Ok, loi yi peut-être, loi yi moom c'est différent.
Waaw, moom laa lay wax nii, parce que France seen liberté dafa bëri.
séparé woo le temps le temps Ñu acté divorce bi, mën nga am, mën nga, ñun Sénégalais yi mën nañ dem sëyi mosquée quoi. Boo nekkee France, nekk ak beneen jigéen pour ba njaaloo, tu vois ce que je veux dire? Mais problème bi mooy bu fa doom juddoo, boo moytuwul ci turu sa ex jëkkër bi lay nekk. Loolu mooy problème bi.
C'est compliqué.
Ouais.
Xëy na dinañ jël ñeneen parce que bëggoon naa teg yenn audio yi. Mais Mais hein, d'accord, après dinañ si ñëw, le temps ma teg audio yi wala sax ma bàyyi ba guddi, ah, je sais pas, parce que live bi c'était juste dem leen bëggoon nuyu ak yooyu, mais bon, je sais pas.
Mais jaajëf.
D'accord Moustapha, d'accord. Précise.
Kaliphone, mon frère, ziar naa la, ci loo nekk?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Dañoo nekk si kaawaa. Yow daa mel ni da nga bëggoon gars yi abonné si yow, dafa am produit yooyu jaay ak yeneen. Jàllale ko vite fait rek, après ma ñëw si leneen.
Waaw, noonu la demee.
Waaw.
Dafa am produit yoo xamante ne dama collaborer ak dermatologue italien, mu may defaral ay produits yu meilleur, macha Allah. Xale yi nag fi mu toll nii am na ñu ko jot a xam, waaye dama bëgg rek ñëpp gën koo xam. Comme fii moom c'est que la vérité chez Kali, moo tax ma bëgg nag, comme man li may def c'est que la vérité, ma bëggoon ko jàllale fii chez Kali. Noonu rek la demee. Ndax ay
D'accord. Produit yi ngay jaay, produit wu lan la?
100% biologique italien, ay produits la yoo xamante ne c'est des produits yoo xamante ne.
Waaw Kali, mon frère.
Tu arrêté.
C'est toujours une fierté de te regarder. Yàlla xam na ko, dinaa ree, dinaa jooy.
Mooy fii la
Sa joie de vivre bi yàlla na gën a sax barke yeneen ci bi.
Amiin waay. Si loo ne?
Kali, Lii nga, maa ngi nii mon frère, maa ngi nii, maa ngi sant Yàlla.
Maa ngi ci jàmm.
Merci si générosité bi ngay defal ñëpp en tout cas. Kali, xam nga man du domaine bi laa maîtriser te dama bëgg man di découvrir ak a apprendre. Tey ma découvrir ci yow lu bari loo xam ne xaw ma ko woon. Donc man ñëwuma pour confirmer, damay laajte, question laay poser. Pour ma part personnelle, loo xam ne man la concerné. Man bi may sëy, biñ may takk, en tant que talibé Cheikh Maodo, doomu sama maam Abdou moo takk sëy bi ak sama papa ci suñu biir kër. Bi ñu takkee sëy bi, awma kayit buy prouver que ni lii ay imaam ñoo ko takk. Je sais pas si je me fais comprendre. Maanaam takk nañu sëy bi ci l'islam, mais amuma kayit buy prouver ni Maodo mi ñëwoon takk ci sëy bi Ndar, joxuñu benn preuve buy wane ni takk nañu sëy bi. Donc religieusement takk nañ ko parce que ay imam toog nañu ak Maodo ñu takk ko. Bu ñu jógee ci loolu, ma dem ci mairie, maanaam ci France, ñu sëy ci këyit, ci mariage mairie. Donc am naa ñaari mariage yëpp. Su ma la déggee yow ngay wax mooy man tey pour ma tas sama mariage religieusement, bien sûr, il faut tribunal bi tas ko. Léegi man mi amul këyit buy prouver ne takkoon nañ ko ci l'islam, naka laay def? Et par connaissance, parce que j'ai pas mal de copines yu vivre comme li ki fi génn sànq li mu wax. Sama benn copine récemment dañ ko takkoon religieusement ak mairie. Jëkkër ji bi mu bañee tas sëy bi ci këyit, kooku daf ko ne rek fase naa la. Jëkkër ji da ko ne fase naa la, maanaam religieusement sëy amatu fa. Kon ku jigéen ki moom dafa dem sëyaat ak keneen. Sëy boobu mënul am. Donc man pour sama part, ma bañ a def erreur ëllëg, ñun ñuy dund loolu amuñu benn preuve religieuse, naka la ñuy def?
Waaw, xam nga mooy li ma lay expliquer léegi. Xam nga bu njëkk ba du juge mooy tas sëy. Bu njëkk ba lu nu xamoon muy depuis jamonoy maam ba si papa ba si sunu grand yeeg yooyu, lu nu xamoon mooy nit buy takk jabar na am ay seede, mooy takk na. Buy fase tamit na am ay seede ne fase na. Mais dernièrement léegi boo demee si jàkka ji di takk, dañuy laajte où sont les témoins. Ku góor ki ñaare ñëw, Où sont les témoins? Ku jigéen ki ñaarey ñëw. Bu ñu ñëwee, dañuy jël seeni pièce d'identité, daal di koy bind ci registre jàkk bi. Léegi actuellement loolu moo am, tandis que bu njëkk ba loolu amul. Bu njëkk ba ñëpp gis nañu dañuy naan diw maye nañ leen diw, dañuy dem rek paa yi xutba, ana càng bi, ñu maye, ku ne jóg dem. Mais jamono jii ñu nekk nii, jàkk yeeg jumaa yi, képp kuñ fay maye, da ngay gis dañuy naan ana ku jigéen ki ay témoin am, ana ku góor ki ay témoin am, ku ne day andi carte d'identité am, ñu bind, ñu def décharge, daal di def cachet jàkk ji. Léegi loolu day wane ne que marié ngeen. Léegi tey jii pour sëy boobu tas, même bu dee defu leen mairie, il faut tey tribunal tas sëy boobu. Loolu actuellement moom mooy am partout.
D'accord.
Mais bu dee bu njëkk yow ba ngay marié amuloon kayitu, je sais pas, jàkk comme ni nga ko waxee ak yooyu. Xëy na ku góor ki peut-être am ngeen ay doom, reconnaître nañ ne sa jëkkër la parce que y avait aussi des témoins. Même bu dee signé wu leen ko, mais y a des témoins. Loolu la témoin di njëriñ. Tey jii Mamadou mën na ñëw ne Feuz sama jabar la, mais ana témoin bi? Amul témoin. Mais bu Mamadou ne Feuz sama jabar, ñu ne ana témoin, mu ne Babacar témoin la, Tafa témoin la. Tey bu ngeen dem yoon tribunal, tribunal day laaj Babacar ak Tafa: est-ce que ay témoin ngeen ne diw mooy jëkkëru diw? Ñooñu dañuy waat ne maa waat ne témoin laa, diw jëkkëru diw la. Tribunal day mën a sukkandiku si témoin yooyu pour mën a dëggal ni diw sa jëkkër la. Jamono jii ñu nekk nii daal, maanaam sëy yi daal tribunal lañ koy tas.
D'accord.
Waaw, jamono
Mais est-ce que c'est pas trop tard? Est-ce que léegi ku mel ni sama kaaman, est-ce que je peux toujours dem ci jàkka wala ay imam ñu defaral ma këyit buy prouver que ni man sëy naa ci l'islam?
Bon, leeruma lu bëri nag, leeruma nag, wax dëgg fa Yàlla, aw ma si xam-xam bu bëri, bëgguma it wax lu ma leeru.
Oh waaw, ok.
Mais am na ñu naan oui wala non, mais de toute façon rek boo demee Sénégal, dama la nga jege jàkka yi, mais di nga dem ci jàkka ñi ko takkoon, ñi ko takkoon. Waaw, si ñi ko takkoon, parce que doo dem ci beneen jàkka rek, jàkka jooju tamit bëgg a jël te fekk wuñu bañ koy takk. Waaw.
Ok Kali, ok, en tout cas merci beaucoup Kali pour la sympathie.
Jaajëf, kontaan naa sister.
Allez, à bientôt Kali.
Jaajëf, merci. Yow mi taal caméra bi, cherche mari wala lan?
Waaw, dama doon woo li ngeen doon waxtaanee fii, man dama koy dund. Moo tax ma dugg. Amoon naa jëkkër, dañoo marié ci ay papier depuis Sénégal. Après bu ma ñëwee fii, bi ñu divorcé, divorcé guñu ci papier, mais am naa beneen jëkkër.
1 7.
Waaw.
Am naa beneen jëkkër, marié naa ci man ak keneen ba am nañ doom, mais sama papier de mariage ba tey divorcé guñu. Musuñu am papier buy wone ni ci jàkk ba dañoo takk suñu sëy foofu Sénégal, mais sa Sénégal laa defaree sama papier de mariage avant ma ñëw.
Certificat de mariage.
Ouais.
Yow ak sa ancien jëkkër bi amoon ngeen certificat de mariage?
Am nañ ba tey.
Léegi da ngeen divorce?
Divorcé nañu.
Ba am beneen jëkkër?
Divorcé nañu ba ma dugg edda, aw ma idda ba génn naa ba am naa beneen jëkkër.
Ok, léegi ci côté yoon laa lay wax nag. Ci côté diine, bu dee sa jëkkër boobu takk na la ci l'islam, mu fase la, mu am ay seede ci l'islam, fase boobu dagan na. L'islam may na la nga jël sa idda, bu sa idda jeexee nga am beneen góor bu la bëgg, mu labat la, mu takk la, ci côté l'islam. Mais ci côté yoon laa lay wax, ci côté loi, bu dee da ngeen amoon certificat de mariage, fii ak tribunal tasagul sa certificat de mariage, yoon dafa jàpp ne sëy boobu tasagul, kon amoo droit am beneen borom kër. Ci yoon nag laa la wax.
Waa, ci yoon moom tasul, mu ngi fii, maa ngi fi ak sama papier de mariage.
Waaw, moom laa lay wax nii nag. Kon yow léegi tey jii sa jëkkër boobu takk la Sénégal, comme am ngeen certificat de mariage, fii ak demu leen woon tribunal ba juge bi taxaw ne Kumba ak Mamadou tas nañu sëy bi, yow ba léegi kooku sa jëkkër la ci côté yoon. Mais bu dee ci côté diine, ah, yow ñuy wax ngay ree.
Non, parce que am naa jëkkër ba pare, tas naa ak moom ci jullit, xaw ma comme l'islam.
Waaw. Tas na ci moom ci jullit, sëy boobu tas na.
Tas na ba dugal nañ ma ci
Mais léegi nii moom laa lay wax nii, xam nga yow lu gën a garaaw mooy yow da nga am certificat de mariage.
Oui.
Lu ñu naan lu ko tëgg tasu ko, woykat bi woy na ko. Lu ko tëgg tasu ko. Yow booy sëy nga am certificat de mariage, tey sëy boobu pour ñu reconnaître ne tas na, il faut tribunal moo ko mën a tas.
Bu ko tribunal tasul, yow ku jigéen ki amoo droit am beneen jëkkër. Boo amee beneen jëkkër, yoon mën na dal sa kaw. Mais moom ku góor ki am na droit am ñeenti jabar yeneen, fekk du xaar tribunal àtte. Mais yow ku jigéen ki, pour nga am beneen jëkkër, il faut tribunal àtte ba joxe verdict bi.
Man nag sama cas demeewul noonu. Divorcé wuñu ci papier, mais divorcé nañu ba génn naa sama edda. Maa ngi
Waaw, moom laa lay wax nii, moo tax ma ne la man olof laa la làkk. J'ai bien compris que da nga amoon sa borom kër, mu takk la si diine, mais da ngeen am certificat de mariage. Léegi ci côté diine bi, diine moom xamul ay certificat de mariage ak loolu, parce que l'islam bu ñuy takk ay càng la ñuy laaj ak ay seede. C'est-à-dire àdduna moo dem ba tëradi, moo tax ñuy def ay certificat de mariage ak ay livret de famille pour ñu reconnaître ki sa jëkkër, pour ëllëg ci biir sa doom yi
Kali, sorry, Kali, Kali, baal ma, am na kuy bind fii bu nekk làkk ma pël, dégg naa olof.
Non, dégg nga li nga wax, bul lijjanti ko, bul lijjanti kooku. Man li may wax daal mooy dama la ne l'islam booy takk ay seede la laaj, nga andi càng bi. Booy fase it ay seede la laaj, sëy ba tas si l'islam. L'islam pour ñu takk ko seede la laaj, pour ñu tas ko it seede la laaj. Mais tribunal pour mu tas sëy, tribunal laajtewul seede. Tribunal lu mu laajte mooy yow ku jëkkër ki ak ku jabar ki ngeen ñëw, ngeen taxaw, ngeen wax seen cause tas. Am na nu ngeen di waxee cause tas, xëy na juge bi dina ne sëy boobu tasut parce que ku góor ki dafa bëgg lu yomb rek, bëgg la fase, genre yooyu. Tribunal mooy àtte. Bu juge bi nag àttee ne man monsieur le juge sangam, tey la 2 août 2025, tas naa diggante Kumba ak Momadou, loolu dañ koy bind si ngay am papier bu lay wone ne certificat de divorce. Boo amee certificat de divorce nag, góor bu la neex sëyal ci monde bi. Ëllëgi ci biir bu ñëwee mu ne kii sama jabar la, ñu ne noo nekkul sa jabar, parce que certificat de divorce bee ngi ni, tribunal àtte na ka nekkatul sa jëkkër.
Dëgg la, dëgg la.
Jigéen ñu bari, jigéen, xaaral, gis nga li ngay dund nii, jigéen ñi bari ñu ngi koy def. Du ma ne baaxul, xaaral tuuti ma daanal rek. Parce que ni nga amee cas nii, noonu la kii fi génn léegi nekk Amérique, noonu la amee cas. Jamono boobu ñu nekkoon nekkatuñ ci jamono boobu tey. Jamono jii ñu nekk tey jii, bépp jigéen bu góor takk pour sëy ba tas si côté diine moom, bu la nee may naa la sabaat rek, côté diine tas na. Mais tey dañoo nekk diine ak jamono.
2, 2, 1.
Dañoo nekk diine ak jamono.
2.
Ñi di woote bari nañ. Dañoo nekk diine ak jamono.
Dëgg la.
Tey jii jamono ji mën naa ne sax da ngay ne moo ëpp doole diine gi, parce que monde boobu la ñuy dund tey. Dañoo dem ba roy si tubaab yi. Boo gisee lii yëpp nag, si tubaab yi la ñu roy, parce que ñun bu njëkk Sénégal amul ay certificat de mariage, amul affaire de tribunal moo war a tas sëy bii. Non, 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 non. Sénégal bu njëkk, jigéen ñaan na la baat, may ko baat, wala bëgg nga ko fase, fase ko, mu jël iddaam, na fekk mooy am ay témoin. Bu la neexee nga takkaat ko, nga fasewaat, bu la neexee nga takkaat ba muy quatre fois, trois fois bu ma jum.
Trois fois.
Ba muy trois fois, si loolu lay ne sëy boobu tas na ci côté diine. Koo nga am beneen jëkkër ba jëkkër jooju fase la pour sa jëkkër ji mën la takkaat.
Takkaat, ouais.
Loolu ci côté diine bi la. Mais tey jii loi dafa am doole. Moo tax tey jii képp koo xamante ni sa borom kër takk na la, pour sëy boobu ñu jàpp ne sëy bi tas na, tribunal rek a koy tas. Jamono jooju lañ nekk tey.
Dëgg la.
Waaw, kon nag yaa ngi am beneen jëkkër, ci côté diine dagan na, mais tey ci côté yoon sa jëkkër mën na la poursuivre. Poursuivre pour lan? Parce que sëy bi tasagul, nga dem nga am beneen jëkkër. Xëy na nag du am xol di dem di la poursuivre. Jàpp ne rek moom moo tax ma ne la ça dépend ci góor ñi. Bu dee tey bu dee sa jëkkër tey, xaaral tuuti, dooguma la.
same time, same
Bu dee sa jëkkër tey am na compréhension, mu bañ a faale affaire loi, bañ la yóbbu tribunal, fii ak l'an 2500 doo am problème. Mais bu dee sa jëkkër tey opportuniste la, bëgg na la naqaral, bu la porter plainte ci côté yoon, bu ngeen demee yow, yoon da lay sanctionner, yoon day dal sa kaw.
Waa, dëgg la. The same time man it mun naa ko poursuivre. Ñun ñëpp ñu ngi fi UK. Moom it takk na jabar te amul woon droit takk beneen jabar, amul droit takk ñaari jabar sax. Suñu papier de mariage divorcé wuñ ci, moom takk na jabar.
Yow seen certificat de mariage, benn jabar ngeen defoon?
Waaw.
Benn jabar.
Léegi moom it takk na Afrique ba indi fii Angleterre, man it sëyaat naa, donc ñun ñëpp suñu papier de mariage.
Moo tax ma ne leen yéen ñaar ñëpp seen ginnaaw bandang, parce que bu la bëggee yóbbu si yoon, yow it mën nga ko yóbbu si yoon.
Dëgg.
Waaw, loolu mën nga ko yóbbu si yoon parce que tamit benn jabar la waxoon.
Te comme sëy bi tasagul, tey bu amee beneen jabar, yow mun nga ko poursuivre, mais yow fu mu toll ni yow taloo poursuivre.
Non, non, non.
Waaw, kon nag moom day toog ruqam rek, yow it nga toog sa ruq.
C'est ça, c'est ça. Comme dégg naa ñuy expliquer, ma ne ah, ma dugg comme lu may lu ma dund la.
Yàlla defal leen. Yéen ñaar ñëpp da ngeen wàcc yoon. Waaw, non, côté yoon nag moo tax, mais xam nga, wuy ma, man sama njàng soriwul. Mais damay gëstu, damay saytu.
Non, pas ça, pas ça. Du loolu li nga expliquer, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, man damay gëstu. Tey moom dafa wàcc yoon, yow nga wàcc yoon. On parle de affaire de cadre de yoon. Bu ñuy wax nag affaire de diine, bu nee may na la baax rek nga jàpp sa idda rek, sëy ba tas na. Waaw, léegi comme am nga jëkkër nag, yàlla na la Yàlla defal jàmm yow sa jëkkër.
Amiin, merci beaucoup.
Moom it Yàlla defal ko jàmm.
Jërëjëf, bu baax nga, Yàlla la Yàlla fay.
Jërëjëf. Gis nañu sa beauté tamit, macha Allah, gis nañu rafet nga.
Thank you so much. Thank you.
Fan nga nekk si dëkk yi?
Angleterre laa nekk.
Waa Angleterre, xanaa Gambien nga?
Non, sénégalaise la, pël la.
Ah, Gambien de, sa anglais yi.
Non, Angleterre anglais la ñuy làkk, moo tax may làkk anglais di.
Ah d'accord, nuyul ñu waa mbokk.
Sénégalaise la. Waa Gambie bu ñu waxee olof rek dañ koy xam automatiquement.
D'accord.
Je suis sénégalaise comme toi.
Kontaan nañu, amal jàmm.
Yow it amal jàmm, merci beaucoup.